La fa jaaree rekk nga dëgër, bu la fa jaarul doo dëgër. Te kat bët du ko gis, waaye dana fexe ba nga yëg ko noo yëgul way jur yi la jur. Waaw, te loolu lu am solo la. Yëg Yàlla ci sa biir lu am solo la. Yëg Yàlla ci sa biir lu am solo la. Yëg li ci biti delloo ko ci sa biir lu am solo la. Waaw, ndax ci Yàlla la jóge, ci Yàlla nga ko delloo. Yenn jaaxle yeeg, yenn caaxaan yeeg, yenn yi ci des yépp, aada ak ñàkk kilifa moo koy indi ci réew. Aada ak ñàkk kilifa moo koy indi ci réew. Ndax itam bokk na ci sunu jikko na ma mën a def miin kilifa gi baaxul. Danga naan na ma mën a def xam kilifa gi, booboo baax. Waaw. Su ko defee, koo defee ni Sénégal amu ko, am na ko ci nitu Yàlla. Waaye boo ko soxlawul a xam, doo ko xam. Sëriñ Souleymane Sow mag mu neex la te bëgg boppam. Daf ma ni dinaa la seetsi, wante bu ma recevoir ci saal, man duma dugg ci saal, na nga ma lalal ndés ci taatu garab, ma ñëw toog won la li ma jële ci sama baay. Góor gu neex la. Li ma sama baay wala yu piir la bu desul dara. Xanaa leeru Maodo dafa jóg rekk leer yépp wuti ko, waaye sama baay wala yu piir la. Loolu mooy fayda. Waaw, xam ki nga am kan la, li nga am lan la. Waaw, moom nag bu ko neexee na wuti kilifa, yow nga topp ci gannaaw, waaye bu mu tee nga xam sa baay mooy kan. Waaw. Bi muy dem Màkka mu ni ma waxal ma góor gi ni ko maa ngay dem Màkka. Dégg xam naa ni boo àddoo fii mu dégg ko. Wax ko ni ko maa ngay dem Màkka, bu ma fa feebar, bu ma fa dee laa wax. Waaw, kii kay xam nga ni gisatul kenn. Loolu mooy fayda. Waaye koo gis rekk ah topp ko tol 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 tol, ah kooku doxul, doxul nag. Ndax Yàlla it ba muy bind tàgguwul kenn. Waaw, bi muy bind tàgguwul kenn, bi muy maye tàgguwul kenn. Waaw, te suuratul ixlaas wax naa leen ko, lanu ca moom mooy walam yakun lahu kufuwan ahad. Yàlla indi nit ci kaw suuf ni ko jaamu ma. Mu ni ko lu tax ma di la jaamu? Mu ni ko aw ma nawle. Kon nag sañ naa ni nañu ma jaamu. Xamuloo ni ku amul nawle sañ na ni na ko nit ñi jaamu. Aalam naasuut ku ci nekk Yàlla wax na ak yow ni la jaamu ma, parce que doo dox ba gis sama nawle. Mu ni itam beneen Yàlla amul. Am na ñuy jaamu xërëm, am na ñu may wutal ndend, Waaye ñaari Yàlla amul. Ne bu amoon ba tey xare nañu. Te nee na ñaari Yàlla bu toll ni man bu beneen amoon ñuy xare. Nee na fu mbindeef yi jëm. Ah, moo tax walam yakun lahu kufuwan ahad, amul nawle. Nee na nga jaamu ko, jaamu ko. Bés boo gisee nawleem bàyyi ko dem jaamu ji nawleem. Yàlla amul nawle. Waaw, mas naa dégg ci sama baay bu baax Sëriñ Falilu Mbàkke mu ni ma nawle mooy ki nga xam ni rus nga fa mu ne mu dégg ci yow safaan. Nee na mooy nawle ci wàllu aada, waaye nee na li ci des du nawle, wujj la. Waaw, nee na wujj la, te nee na kujju teguwul ci benn mantiq, ku dàq fen sa moroom rekk. Waaw, mag ma ca mbedd ma kay ni diwéy sama wujj, sañ na ni maa fi gën, te fekk dafa fen. Waaw, waaye nawle nag beneen affaire la. Walam yakun lahu kufuwan ahad, lam yëlit walam yuulat moo dalal ñoom Jibril, ñoo xam ni kenn du xëy ni ca Yàlla laa jóge naan naag moom café, defal leen ma service sangam. Bu ko defee malakut corruption amu fa, chantage amu fa. Ndax bala fekkoon a mën a am nit xëy ni maay jarbaatu Yàlla, maay sëtam mbaa maay doomam, amu fa. Waaw, amu fa. Moo tax chantage amu fa. Administration la boo xam ni chantage amu fa, corruption amu fa, leneen amu fa. Service service rek. Waaw, te itam Abdullah Ibnu Abbas nee na jële na ci yonent bi mu ni ko gis nga malakut li fa Jibril di am tur yépp, am na fa ruq yu tànkam tegoogul.